Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Guddi na. Donc sànq maa ngi woon benn émission si benn télé bu nekk fii, Africa 7 Sen News. Donc pas Sen News, CNM. Donc voilà, ma gis benn publication boo xamante ni def nañ ko par rapport di wax ay problème ci Pastef Saint-Louis. Pastef Saint-Louis amul problème te kenn mënu fi créer problème. Ñi ngi ci jàmm, ñi ngi liggéey, te kenn ku nekk cër bi nga xamante ni am nga ko si, ñi ngi la ko siy jox. Waaye nag parti boo gis dafa am ay mécontent yoo xamante ni dañ fay nekk, du ñu am courage génn di waxal seen bopp, wala du ñu am courage di publier seen bopp. Dañuy dem fay ji ay torchon ñu leen di publier wal. Déjà benn publication bi fa la jógee? Kan moo ko def? Kan moo ko def? Benn torchon moo ko def boo xamante ni démb fii la nekk ànd ak Mansour Faye. Tey sa même torchon lu ñu dugal ay turam. Am na si yoo xamante ni sax benn Modou Mbène Gueye du ci tontu, Djibril Dieng du ci tontu, parce que bu ñu ci tontee dañuy ñàkk fayda. Président Ousmane Sonko moo leen gën a xam kan mooy Modou Mbène Gueye, moo leen gën a xam kan mooy Djibril Dieng, moo leen gën a xam kan mooy Yacine Samb, gën leen xam kan mooy Mame Diarra Sow, gën leen xam kan mooy Babacar Diop, gën leen xam kan mooy Moro, gën leen xam ñi nga xam te ni ñoom ñoo composé Pastef Saint-Louis. Ñu nekk ay digne personnes yoo xam te ni ban jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Depuis 2015 ba léegi, première cellule Pastef bi ñu ko taxawalee ba cellule bi mujjee taxaw, ña fa nekk di liggéey musuñoo teggi seen loxo, musuñoo bàyyi. Pastef Saint-Louis amuñu benn problème. Ay nit yu geddoon démb ñoo ñëw tey bëgg a accaparer les choses ba muy metti. Da ngeen geddoon dem bàyyi parti bi, ñi fi nekk sacrifié ko. Tey jii bur woon Modou Mbène Gueye, bur woon Djibril Dieng ak Yacine Samb Diarra ak ñoom Babacar Diop, gars yi xam te ni dañoo taxaw fight ak yenn boy GPS yi dañoo taxaw fight. Kon heure bi nii Pastef leneen la ñuy wax, Pastef Saint-Louis leneen la ñuy wax. Nit da ngay am courage booy dem bay dénoncer benn affaire, nga am courage nga dénoncer ko sa bopp, mais bul yónni ay nit ñu lay dénoncer, bul jox ay torsion ñu lay publier wal. Modou Mbène Gueye du Modou Mbène Gueye du ma avocat am de, et je le connais très bien. Seen kër laa yaroo, yaayam daanaka sama yaay la. Seen kër laa yaroo. Jour bu fa Ousmane Sonko di fanaan, ñoo fa fanaanandoo ensemble, ñoo reerandoo, ñoo fa fanaanandoo. Te Ousmane Sonko lim seedal Modou Mbène Gueye fii mi ngi fiy tegee ba mu demee gàmmu Paal, te fu mu dem da koy wax, fu mu dem day wax ni Modou Mbène Gueye mii moom du ko sax yéem, ni koo xam te ni bëggul dara. Yéen li ngeen nekk di yóotoog di xëccoo ak di daw, Modou Mbène Gueye soxlawu ci yotaax, soxlawu ko si. Modou Mbène Gueye soxlawu ci yotaax. Man sax des fois sax man maay sax def ay publication su moom da siy mer, parce que dama naan ko yow, comme yow tu es le coordinateur, au moins war nañ mën def sa promotion. Bëggul dara, na meloon démb la mel tey. Bu ñëwee weekend Saint-Louis day gaare otoom, auto service bi, jël taxi dem def ji ay activité am, soxlaalul kenn dërëm. Famille bu baax la bokk, namul dara. Donc amul lenn luñ ko mën a waxal lu ñaaw. Djibril Dieng de même chose aussi. Tey Djibril Dieng tey bu ko neexoon tey taxaw wax ni poste député bii moo koy jël te dañ ko koy jox. Djibril Dieng bu taxawoon laaj poste député bi, dañ koy def candidat, parce que ancienneté bi moom moo gën a ancien ki nga xam te ni moom mooy Yacine. Mais dafa am honnêteté, xam ni suñu Cissé Yacine dañ ko yéene ñun ñëpp. Mu Modou Mbène, Djibril Dieng ne moom présenté wul candidature am, parce que bu présenté woon candidature am, moom mooy génn, te ku jigéen ki ci département ba lay génn, parce que dañoo programme woon benn ci commune bi, benn ci département bi. Donc kooku soxlawul dara. Tey jii Djibril Dieng bu ko nekkoon tàpp ci kaw table bi, nomination yi gars yi di am mu am ko, mais defu ko. Mi ngi nekk di fight, di xeex parti bi.
Depuis ay années, dërëmam da ci dem, léppam da ci dem. Ay nit ñoo xam te ne mënuñu matal sax cotisation, ñoom ñooy taxaw tey ci derrière ay clavier wala di yónni ay nit, di yónni ay torchon, ñu leen di defal ay publication. Gars yi, Pastef amul problème. Pastef Saint-Louis amuñu benn problème, ñu ngi si jàmm, ñu ngi liggéey. Ku leen mën a fekk si seen liggéey, fekk si leen ci liggéey bi. Ku leen mënul fekk si liggéey bi, nga xam leneen loo def. Ku gedd nag ay année, ku gedd ay année, affaire yi neex nga ñëwaat, doo ñëw taxaw naan da ngay nekkaat ci kanam, da ngay dellu sa gannaaw nga rampe waat, parce que ba nga geddee dem, am na ñoo xam te ni ñoom ñoo fa nekkoon di ko fight, am na ñoo xam te ni ñoo fa nekkoon di ko fight. Donc respecté leen nit ñi, respecté leen nit ñi. Pastef Saint-Louis amuñu benn problème, benn problème amul ci Pastef Saint-Louis. Fóotum biir la, danañ ko waxtaane. Am na su loo xam te ni fóotum biir la, linge sale la, dinañ ko waxtaane en famille. Donc bu ñu bàyyi benn torchon boo xam te ne démb maa sa fay la àndaloon, mu koy jox xaalis, ren gi tey ji mu ñëw bëgg taxaw naan ay waxu ay Pastef ak ay waxu ay liw ak liw ak laa. Réglé leen li ñu xam dafa bëri de, li ñu xam dafa bëri, réglé leen. Maa ngi jégalu nag, jaa ngeen jëf ci guddi gi. Guddi na, mais il fallait que ñu def ko. Jaa ngeen jëf.